Macha Allah.
Te le 26 Le 26 septembre, il fera un an en prison, moom Lat Diop.
Jàmbaar dëgg.
Le 26 bi.
Te sëqatul, yuuxul, jooyul, kenn dégg.
Sëqatul, yuuxul, jooyul, nekkee kaso bi di woor, ndaxte man bu ma wooroon moo ma doon jox ndogu, moo ma doon yónnee ndékki. Booy da ngaa woor tey? Non, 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 dinaa la gérer ndékki. Da ngaa woor tey? Waaw, ok, dinaa gérer ndog bi. Dund naa ak moom loolu. Muy benn di dimbale xale yi, ay xale yu amul problème avocat, mooy longue détention yi, boole leen ak ay avocat ñu jàppale leen, ñu am ay liberté provisoire génn. Mu ngi ko fay def. Et si un an yooyu, amul benn yoon boo ko woo entendre ko ci dossier bu nga koy toppee, amul benn yoon.
C'est ça le danger.
Ci koo xam ne da nga ne association de malfaiteurs nga koy toppee, moom kott nga jàpp. Xanaa boo nee association, lu mu dee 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 ñaari nit la.
Waa de association bu ne sax bu amee président am na secrétaire.
Waaw, xanaa kay président kay yow sax, ah, association, xanaa association kay, bu ñu nee association la kay, ah monsieur, ah président, xanaa yow kay doo yow rek nekkoo sa parti, am nga quand même secrétaire, leneen leen.
Sama waa ji loolu la ma doon wax, nee na ma xanaa xamoo bañ na ko, mu ne ma tubaab moo juste ba mu defee association de malfaiteur sax, malfaiteur ba am na S.
Am na S association.
Au pluriel.
Mais nga topp nit ki association de malfaiteurs, moom kott kun cundum jon.
Très bien, Bachir, Oui, il faut qu'on avance aussi.
Donc ça mu ngi noonu.
Hein.
Maintenant, moi j'étais dans le secteur 3. Man ak Lat Diop ñoo bokk secteur. Chambre 48 laa nekkoon. Farba nekk chambre 42, moom ak Lat ak ñeneen jëwrin ak yooyu, maa ngi leen di nuyu au passage, ñeneen ñi fa nekk. Donc je les voyais quotidiennement. Man le Farba que j'ai vu ci biti ak Farba bi ma gis ci biir am na différence, maanaam Farba a fondu.
Oh là là.
Kooku moom man mën naa ko wax, Farba a fondu.
Wax naa ko.
Mooy maanaam nitu yaram boo gis nga xam ni kii nii.
Jeex na tàkk.
Waaw, jeex.
Dara desatu fa.
Voilà, kooku moom mën nañ ko wax. Maintenant man, au-delà de Farba, je vais m'interroger sur la valeur d'une expertise dans une procédure judiciaire.
Bien sûr.
Pourquoi je vais m'interroger? Dañoo toppee Khadim Ba ni délit douanier. Mu am rapport bu génn ne le délit n'existe pas. Khadim est en prison ba tey. Dañoo toppee Samuel Sarr abus de biens sociaux. Mu am rapport expert bu ne li ñuy toppee Samuel dara amul, mu des kaso. Ñu ngi topp Farba Ngom de médecin am indi këyit ne daa feebar. Juge bi ne ah yow de médecin am nga, li nga wax de doyuma, xaaral man naa tànn ki ma defal expertise.